Bala ñoo ñëw ci report élection yi ñuy wax ak di ko laam-laamee te nag lu bari lool, ñu ci wax ci ay journaliste, ay chroniqueur, mu am nag leneen loo xam ni dafay xew ci biir yooyu yëpp dinañ ci ñëw, muy président Sall mi nga xam ni wax nañu ni Guy Marius Sagna wax na, te li mu wax dafa mel ni dafay ñuy jox daal que ni Ousmane Sonko le président Macky Sall di xaar accord am ngir ñu dàq élection yi. Loolu nag dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñu njëkk ko ak li nga xam ne moom mooy ministre de l'intérieur Assane, wala justice, tere na Bassirou Diomaye Faye mu yore téléphone léegi. Nee nañ daal gën nañoo taral sanction yi ci Bassirou, ndax nee nañ daal li ñuy dégg mu koy wax daal ak askan bi ay affaire politique képp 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 la Bassirou di wax. Ba tax na fi mu toll nii sanction yi gën naa tar ci. Non, après dama koy waaw.
Waaw, am na solo loolu moom su amee.
Jubbantil sa micro bi tuuti.
Waaw, loolu su amee xaj na ñoom ñoo ko yor, ñoom xam nañu la tax ñu wax ko. Ginnaaw ñoom ñoo ko yor, ñoo ko jàpp, ñoo ko téye, ñoom ñooy xool constitution bi lan la wax ci moom, ci ñoom.
Waaw.
Si ab détenu poli maam si ab prisonnier, ñoom la sa am, ñoom xam nañ ko. Xaj na lañ wax daal la tax ñu wax ko, ñoom ñoo ko xam daal. Mais daal Basiiru nan lay ko
Non,
Assane nag, Assane wëndeelu daa wëndeelu wëndeelu wëndeelu. Assane demul de, fi mu nekkoon la ne de bi nga koy jox question.
Daa bougé ba dégg ma.
Fi mu nekkoon fa la ne de.
Pare woon na pour jox ma de la wax daa tuuti mu jox la.
Déedéet.
Non Assane, non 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 non.
Assane fi mu nekkoon la ne de aja.
Bismillah.
Dama ni la.
Xoolal bi nga may wax ci affaire internet bi ñuy jox téléphone, fa la doon profité di joxal El Hadj. Fekk bu may wax ak Alaaji maa ngi lay jox nopp bii.
Doxalal.
Bismillah.
Dama ni la comme que moom dañ koo jàpp daan ni téye nañ ko, loi lii la wax si nit kuñ téye, liñ ko wax lépp jàpp naa ni loi bee ko wax. Xañ na ñoom duñ def lu loi bi waxut. Ñoom xañ na duñu wax Basiiru loo xam ne loi bi waxu ko ko, duñ ko defit loo xamante ni loi bi defu ko ko, ndax ñooña ko téye ànd ak moom nekk ak moom, Basiiru xam na leen, nekk na ak ñoom, xam na ñuy jël dogal bi te à bientôt Yàlla mën naa dogal, Yàlla mën naa dogal si moom, mën naa dogal si keneen it mu doon président, te boobaa dana xam ne kii kat ni ma yore woon wërta demee nii. Kon dañ koy mën a kii daal wala ñu kii ko pour mu mën a dem fenn, ndax nit ki bu fekkee ni yor nañ la, xam nga président nga doon nga dem kaso dafa baax trop, ndax nga xam ñi nekk ci kaso bi li ñuy daj ak it nga ñi nga xamante ni ñoom ñooy téye nit ñi, nan la ñuy yore nit ñi. Loolu dafa baax. Bu ko defee boo toogee da nga ni ah ay la yéwén kee, il faut ñu jëlee ko fee, ndax nam ma yore woon de bu ko yoree ñeneen du baax, ñi mën leen faa jëlee. Kon ñi nga xamante ni ñoo yor nit ñi tëj leen ci kaso bi, nañu xool li loi bi wax. Lu mu metti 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 buñ ko dee defit, bu ko loi bi waxee amul problème. Mais li bon mooy def loo xamante ni jàngoo ko, nekku ci loi bi, mais nit a toll fee rek nee na defal nii nga def ko, loolu moom baaxut. Bu fekkee ne loi bee ko wax, alhamdulilah, ànd nañ ci, na Basiiru nangu xam ne loi bi la, mu lekk ba rek naan ba màndi te xam ne nit ñi yaakaar nañ ci moom ak président ak ah. Waaw, dama ne bu dee loi bee ko wax kay c'est bon, bu dee loi bee ko wax c'est bon. Li bon daal mooy loi bi waxu ko nga ñëw def ko ak ngir jaay doole wala nga def ko ngir ndigal. Mais bu dee article sàngam nee na képp kuñ tëj ci kaso bi waroo wax téléphone ci waxum politique, képp kuy candidat nga xamante ni teg nañ la, yaa yow la nit ñi jàpp ni sori nga ci, amoo droit wax téléphone, amoo droit lekk ba regg, amoo droit naan ba màndi, amoo droit di taal clim, amoo droit, amoo droit yooyu. Bu dee loi bee ko wax, alhamdulilah. Bu dee loi bi waxu ko nag, ki ko def ñu laaj ko lu waral nga def lii.
D'accord.
Bu dee loi bee ko wax amul benn problème. Baax na.
Xam nga lii mu ci dolli yépp liñ ko yuuxu la rek, waaye daa naroon ni joxal hélas.
Waaw.
Noo gisee Diomaye, sanction baa ngi gën di tar ci moom, ci koo xam ne nee nañu candidat la, te nee nañu woon code électoral bi li mu wax mooy nañu yemale candidat yépp, waaye daal aaye nañ ko jokkoom téléphone bi ndax nee nañu waxi politique rek lay wax.
Waaw, xam nga pareen saay moom bu gaa yi di taral lenn, dañuy bëgg a taral lenn li pour li régler leneen. Léeg-léeg taral loolu lay indi, maanaam liñ naan jafe-jafe yombal. Léeg-léeg ñu taral dara pour teg ay négocier, pour teg ay lijjanti, ay pour teg pour làqar ci. Parfois léeg-léeg ñu def noonu parce que boo seetee médiatiser nañ tey mbir mi. Presse bi ñëpp bind nañ ci Bassirou Diomaye Faye. Tey damaa xëy ma jigéen naan dégg naa ndekkiwul sax, Xam nga, woote téléphone wàññi nañ kii niñ ko kiiwee woon, léegi kii yëpp dakkal nañ ko, comprendre nga. Loolu ñuy def nag am na jubluwaay lu sabab loolu ñu di ko def. Parce que defuñu ko bañ ne campagne baa ngi bëgg a ubbi, nit ñi doon séentu yolomal, ñu teengal. Teengal googu nag bu ko wuutaleeg la ñuy bëgg di ruumandaat muy report. Ñu ne ñii kat ñooy ñi gën a actif fi mu toll nii ci environnement politique bi. Gis nga leen li ñu dajale ci xaalis, loolu wax la. Gis nga réseaux sociaux yi, yëf yaa ngi noonu. Léegi nag nañ leen joxoñ candidat bi ne leen mi ngi ci ay difficulté. Léegi nag report yi di nga dégg ñenn ñi fiteelu ay audio yoo xam ne du audio yu fite, ay tappale la.
Waaw.
Daal dina woy.
Mën na ci am.
Pourtant ñi ngi wax report pour jéem a régler problème mu Sonko ay problème mu Bassirou pour problème mu kii, comprendre nga. Yooyu bu commencé daw, loolu mooy indi nit ñi daal ne ah ak Bassirou fi mu toll nii gars yi sang kii biñ ko def nii, comprendre nga. Est-ce que duñu xaw a yolomal tuuti pour bàyyi yëf yi daal de nooy.
Fii ak suba ci ngoon loolu xëy loolu lépp xañ na fi.
Fii ak suba si ngoon lu ne fi xaj ay bul xeeb ay heure fi mu toll nii. Xam nga tey ni ñu accéléré affaire yi.
Baax na.
Accéléré nañ affaire yi, du dëgg.
Waaw.
Xam nga am na sa benn élément boo xam ne mi ngi waaj a ñëw, boo xamante ni moo tax bëgguma ci accéléré nañ affaire yi. Wax nañ la ne la kii nee na kii la ñuy déglu.
Waaw.
Yooyu yëpp mi ngi génn tey.
Ok.
Waaw, comprendre nga. Donc loolu pareen saay li ñuy teengal dafa am yeneen i jubluwaay yoo xam ne moom lañ ci bëgg.
D'accord.
Parce que dinañ ne PDS kese doyut. Parce que pour report élection yi am na tiitaange gu rëy guy nekk ci gu nekk ci ginnaaw. Xamuñu yëf yi après nan lay demee, nan la opinion bi di jëlee mbir mi. Bu fekkee ne dañu wax loolu xamuñu.
Si.
Bu dee loolu mooy seen bëgg-bëgg ñu koy xalaat te gis ni moom parti bi moom gëm na ni bi nga ko jéemee xañ leader bi nga xam ne moom la bëggoon a demee it, leader ba joxoñ na koo xam ni dalay bir ne la kii sax boo defu ndax mooy gën a garaaw leader ba.
D'accord.
Donc tiitaange day daal day am.
Ok.
Waaw, parce que fu ñu doon séentu yoomal nga teengal, am na loo bëgg ci teengal bi. Teengal boobu am na loo xamante ne bi kii teengal am na jubluwaay boo xam ne bii moom la jublu ci teengal, parce que teengal googu moom la jël teg ko ci taabal.
Mooy kaay ñu wax. Kaay ñu wax.
Waaw, teengal googu ay kaay ñu wax laak nangul lii, parce que ba tey mën naa lii.
Waaw.
Waaw, yooyu la quoi.
Waaw, dëgg la. Te am na loo xam ne bu ñu ko nangoo nit teengal gi yëpp du am.
Waaw, du am. Loolu la. Moo tax ñu xañ ko lépp, parce que koo xam ne candidat la, ñu ne da nga ko war a muy temps d'antenne am sax muy wax, nga ne ko léegi li muy wax ci politique dafa bari, léegi bul fi wax ci politique. Te muy homme politique bu war a dem élection, ñu ne ko dootul wax politique. Loolu xam nga fa la bët mën a am.
Waaw, nañ laajte ceebu jën bi lu ngeen togg tey rek.
Waaw, nañ jël lu ngeen togg mooy mitin leen fee na ko codé
Waaw, dëgg de.
langage codé lee du yaasa.
Gaa yaa ngi bind nee nañu Assane mooy Macky, Macky mooy Karim.
Ah gars yi man nag xamul li ma yebe nag.
Wax dëgg Yàlla xam lu Assane mooy Macky, Macky mooy Karim.
Ah gars yi nag lan lañ ma yebe tamit?
Loolu moom xaw ma lu ñu la yebee.
Ah gars yi li ngeen ma yebe nag.
Gars yi nag waroon nañoo mën a yeb rek ci Macky ay Karim, Karim ay Macky.
Waaw te bay Assane ay Macky, Macky ay Karim.
Waaw, waaw, yem leen ci boobu.
Waaw, ma bàyyi leen loolu nag yéen tamit nag.
Ok.
Mi ngi noonu xibaar bi nga xam ne nag man bi ma koy jël léegi nee naa daal nan la nit mën a ubbee sama bopp bi ba mu ubbee ko ngaleet nga dugal ko ci tëj ko ci ni ma gëm ko ma gëm ko. Muy daal li Guy li ñu wax ni Guy Marius Sagna moo ko wax ni président Macky Sall loolu lii lay sàkku di xaar accord Ousmane Sonko ngir pousse élection yi. Moom nag nee na tey ji war naa ñëw ci Ndëkkër, moom président Macky Sall dafa nekkoon ci tukki.